MMK dama ko woo téléphone, jotuma ko.
Waaw.
Ma envoyé ko message ne ko: frère, si t'es disponible, fais-moi signe. Après aw ma retour am, période boobu si la doon dem Italie. Benn jour muy def live moom ak engagé, gars yi ne ko ci commentaire yi: Ngaska, dafa mel ni yow da nga am problème ak ñoom Ngaska. Mu ni kuy kooku? Yaa ngi dégg? Ñu ni ko da nga joteeg waa le 3, mu ni lu xew le 3? Ma xëy jël sama téléphone, maa ko woo ne ko: frère, mu ni ma ah. Ma ni ko dama gis sa lii bi, ma ni ko dama gis sa ay vidéo ñu partagé ma ko. Ma ni ko soo xoolee sa téléphone, sa dernier message bi ma la naan pour boo disponible nga woo ma, mu ni ma ah. Ma ni ko si le 3 bi laa bëggoon ñu waxtaan. Ma ni ko cër, ma ni ko cër moo tax nekkuma la di la message wala ma lay vocal, damay jël sama téléphone ma woo la, ma expliquer le projet, wax la lan ak lan mooy xew. Kooku respecté wu la.
Respecté na la.
Mu ni ma waa ok, kon baax na, dama ko yëgoon, dama demoon voyage. MMK dama ko yónnee lettre officielle. Mouhamed mu ngi woon ci événement bi, te man dama xam, gis nga yow Adamo, man dama xam nit te dama xam coow.
Dëgg la.
Xam coow moo taxoon ma bëggoon bàyyi traçabilité. Yow Adamo, invité nañ la, yow da nga am lettre.
Aw ma lettre de, te dag maa wax rek.
Mouhamed bi doon émission léegi ñëw na fa jënd salon laa la wax, salon ba pare jënd ay ticket maye ko. Est-ce que Mouhamed dafa am lettre? Amul lettre. Mais MMK pour bàyyi trace moo tax ma defaral ko lettre d'invitation et de parrainage officiel.
Officiel.
Defaral ko texte bu toll nii. Signé ko, yónnee ko ko, boole ko ak affiche bi, jox ko.
Ah, loolu de rëy na.
Xam nga li ma la wax?
Rëy na de.
Voilà, léegi man mi tëgg événement bi, kan moo géré woon communication bi? Du Jibril?
Waaw.
Parce que man maa bi ma tëggee événement bi, Jibril mu ngi Sénégal. Ma ne Jibril, instant bi yaa gën a nekk ci tendance TikTok, man sax gëj naa def contenu, donc communication bi laa bëgg nga gérer ma. Ma dem ci Ali ne ko gis naa ne affaire organisation daf laa neex, damaa bëgg nga piloter organisation bi. Kooku wàccoowul ak ñoom.
Waaw.
MMK lii la bëgg ah, ku koy tudd affaire de showbiz yii nii yëngal algorithme. Ma ni ko en tant que invité, pour te donner plus de la valeur, man tey sama événement la, Sidi dafa ñëw pour sama événement. Donc bu ñëwee daf may laajte samay nit. Man des fois comme artistes yi ni ñuy def, bu ñu ñëwee ci dëkk, ñu daal dem xool ñi nga xam ne ay personnalité nañ te jàpp nañ ci événement bi, ñu dem artiste bi seeti leen pour remercier leen. Te du loolu la événement di doxee fii Europe?
Waaw.
Man maa ko woo téléphone, li mu wax dëgg la, maa ko woo. Ma ni ko boo bëggee, comme que ñëw nga Paris, ñu organiser, ñu def visite. Ma ñëw yëkkati Sidi ne ko kat diw jàpp na ci événement bi, MMK la, diw jàpp na ci, diw jàpp na ci, ñu ñëw seeti leen. Kooku bëggu laa yëkkati. Appel bi mu wax loolu la, maa ko woo.
Nee na mu ne rafetlu na ko, mais nee na du def loolu.
Mu ni ma rafetlu na ko, mais kon dafay jur coow. Ma ni ko coowu lan? Donc moom mu ngi doon def allusion le fait que ñun moom ak ñun dafa am problème, alors que man loolu calculé wu ma ko. Bu ma amoon ak moom problème, du ma ko invité, bëgg a yëkkati artiste bi di ko fa yóbbu.
Dëgg la.
Donc moom loolu la doon def allusion, comme quoi que genre ñun ak moom dafa am problème, te bu ñu xëyee gis ko mu takk ci suñu événement, dañ naan peut-être moom moo foo wala affaire yooyu. Moom loolu moom moo ko nekk di dund, loolu mentalité am la. Donc mais man dama doon xool li gën a rafet, ma def ko. Bi mu nee ma dafa am dafa lii, ma ni ko garaawul. Waa léegi yow Adamo. Adamo.
Waaw.
Mohamed bi ñëwoon, Mohamed bi ñëwoon. Mohamed salon, Mohamed jënd na salon wu presque plus de 300 euros.
Waaw.
Yaa may dégg?
Mohamed borom baax la, waaw.
Ba pare teg si jënd ay billets maye ko. Xaalis bu bëri la dépensé ci événement bi. MMK bi mu ñëwee, man maa fexe ba dépensé wul 1 euro si ñun.
Ah.
Ma ni MMK fayul entrée parce que man maa bañoon mu fay entrée. Dafa ñëw takk, ma génne bracelet all access jox ko. Daa di wax sama benn copain Zoom yi ne ko yéegalal ma ko ci kaw. Mu dem ñu yóbbul ma ko VIP. Bi mu ñëwee, Nafi bii toog daal di dem occupé wu ci moom, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, di ko toppatoo, parce que li ma doon bañ damay sóoraale ëllëg mooy par exemple dem naa ci seen événement, dañ maa maltraité wala dañ maa faalewul. Laaj leen MM yow Adamo, xam nga événement scène bi du da ngay tëb rek dem taxaw fa.
Déedéet.
Scène bi fooy jaar du loge.
Waaw.
MMK maa ko fekk mu taxaw ak Picola, ñuy TikTok ak Picola, ma ñëw arrêté leen ne ko kaay ma yóbbu la ci scène bi. Du dakaa demandé de.
Ah.
MMK musul demandé dem ci scène bi, man maa ko fekk ca kaw. Mohamed côté table ñoom Mohamed fi ñu toog muy TikTok, moom ak Picola ak Bibiche. Ma ñëw, ma ni ko temps bi léegi mu jeex parce que Sidi dafa ñëw en retard. Ma ni ko kaay ma yóbbu la ci scène bi. Man maa ubbi buntu loge, dugal MMK loge, wàcc ak moom ci escalier yi dem. Ñu dem, gars yi di buuxante, ñu ni non, scène bi dafa bëri nit, di recalé ay nit. Ma ni leen taxaw leen, MMK foog mu yéeg, maa ko yéeg.
Waaw. Ah, sa jaan wàcc na de.
Kooku jaanam wàccul.
Waaw, dëgg Yàlla.
Li mu wax, dañ ko invité mu dem battre artiste bi, artiste bi la battre. Artiste bi boo ko mayee 1 million d'euros sax, cachet du manqué.
Waaw, loolu dëgg la.
Ma ni artiste boo ko mayee 1 million d'euros ci scène bi, teewul cachet du manqué un franc.
Waaw, loolu dëgg la. Dëgg la de.
Mohamed ñëw na jox ma man xaalis bu bëri, jënd ay ticket, ne ma maye ko pour ma jàppale la ci sa événement. Mais MMK man maa ko yéegal ci scène bi, mu jël battre Sidi Diop, ñu way ko way yu neex nag, ma kontaan ci loolu ba pare filmer ko.
Dëgg la de, dëgg la de.
Deuxième chose, casino Mia Guissé boobu fekk na problème bi muy wax ni am, parce que loolu après Zénith la.
Ah, mooy Mia Guissé moom demoon ànd ak garde corps yi.
Non. Bi mu jógee ci garde corps yi Sénégal ba ñëw fii, Mia Guissé bi booy Sénégal.
Wala bokk na boobu. Ah, mooy Mia Guissé bii nii bu Italie bi wala bu France?
Ma baa Italie bu mag bi, casino Paris.
Waaw, casino Paris bi, waaw.
MMK na wax nan la duggee. MMK bi muy ñëw ci jour ji, Ali la woo ne ko maa ngi ñëw ci événement bi. Ali ne ah, comme que moom tamit sama xarit la man, comme que sama xarit la man, buggul nekk ci diggante ñaar nit. Ali ñëw ne ma ah booy, MMK de nee na mu ngi ñëw.
Waaw.
Comme que xam nañ maa géré woon organisation bi, communication bi. Ma ne mais Ali, loolu dafa jar tàggu. MMK war na ñëw ci suñu événement ak Mia Guissé muy tàggu. Ali ne ko waxal ak Ngaska parce que moom moo yor ticket yi.
Waaw.
MMK ne non, garaawul, man bu ma ñëwee damay dagg sama ticket normal.
Waaw.
Ali bi ma ko waxee, ma ne ko est-ce que man ci événement bu ma bokk dinaa nangu MMK di ñëw di dagg ticket?
Waaw.
Bi mu ñëwee ci buntu casino, man maa lonki saagam, lonk ko bracelet yi ñuy takkal all access yi.
Waaw, all access.
Maa jël all access takkal ko MMK.
Waaw.
Dugal ko ci biir, yóbbu ko ci loge yi, ne ko toogal fii parce que man duma nangu mu ñëw ci suñu événement muy dagg ticket di toog ci gétt bëy yi wala ci kaw public bi.
Waaw, loolu dëgg la.
Maa ko dugal all access.
Waaw.
Te bi ñu ñëwee all access jour boobu, Bijou Ngoné dafa waxoon ni ci podiumu Mia Guissé bi kenn du ci battre. Ñëpp xam nañ ni scène internationale dañuy tere ay battre. Adidas Arena baa ngi nii, Wally Seck gis ma jàkk ci amul kuy yéeg ci kaw scène bi di battre.
Waaw.
Benn nit moo fa battre woon muy Njaay dollar parce que dafa nekkoon ci staff bi, mu daal di yéeg dafa forcé boppam.
Yéegul ci kaw de, Njaay ci suuf la nekkoon, ñoo nekkoon ndaw woon kaw seen.
Waxuma Adidas Arena bi, ci casino Mia Guissé bi laay wax.
Ah, casino Mia Guissé.
Ci casino Mia Guissé bi. MMK man maa dem laaj Bijou Ngoné, mun ma noo fii dañuy tere battre. Ma ñëw wax ko MMK ne ko dañuy tere battre, mais bi ñu demee ba affaire bi am fay tuuti, man maa dugal MMK ba pare. Vidéo bi soo paree aat boobu ma yónnee la ko nii. Man maa dem ci géwél bi naan ko MMK la tudd, MMK maa doon filmer affaire bi. Bu ñu teggee, bu ñu ci tegul son, sama voix day génn, ma naan ko MMK la tudd, MMK. Kooku dal, kooku yéene na la fay wala ñu bañ la tudd wala ngay suulu wala affaire yooyu.
Logique.
Ma ni scène yi mu yéeg biir Paris maa ko yéegal.
Baax nga, vraiment nit ku baax nga moom.
Waaw, ma ni scène yi mu yéeg biir Paris man maa ko yéegal. Du benn boo xam ne nit dañ ko ci woo parce que dañ ko invité parce que star la, déet. Man maa ko invité, maa ko yéegal ci kaw scène.
Vraiment, vraiment nit ku baax nga moom, wax dëgg Yàlla.
Voilà, léegi nag histoire boo koy raconté, xool li la intéressé nga wax ko. Affaire dafay am nu muy demee te dafay ñaaw. Te bi ma Mohamed laajee keroog ne ma lan moo tax MMK communiqué wul ci seen événement bi, man gis naa MMK posté ni dafa am dëj. Ma ne ah, yaakaar naa ne peut-être mu nekk ni le fait que mu am dëj moo tax buggul communiquer ci ay événement. Naa jàpp loolu. Xanaa du maa bëgg a rafetal.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Xanaa du man maa bëgg a rafetal.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la de.
Yow léegi nga ni ay nit mënatoo leen ànd parce que limite dañ la trahir, mais buñ la invité nga ni li la war mooy nga dem ci seen xew. Buñ ko fa posanee nag, yow kii ñu jox ko lekk, jox ko mu naan, buñ ko posanee du dee.
Waaw, wax nga dëgg de. Waaw, loolu de xalaatoon naa ko tey. Non, wax nga dëgg de, loolu mën na ah ñag bi de gis nga nañ ko def. Ñoo bon ñag yi defuñu ko sax posen boo xam ne day rey ci saasi.
Ma ni entourage am lañ ko conseillé, bu fekkee dafa jàpp ni ñun ay noonoom lañ ba mënatuñoo ànd, ñu invité ko ci suñu xew mu ñëw, àndul gàddu koor, àndul xarit, moom kese ñoo ñëw, cuddung la wàcc see benn nit, ma yéegal ko, takkal la lam, yéegal la VIP, jox la nga lekk, jox la nga naan, wàcc la, wàcc la lii. Ma ni yow boo amoon conseil, yow buñ nekkoon say noon dee nga. Kon dañu waxante dëgg, dëgg Yàlla dëgg la.
Loolu jàpp naa ko, bu fekkoon moom noonu dëgg ngeen dëgg.
Te bañ ko dëgg-dëgg. Waaw, bu lekk seen lekk moom ak seen naan moom, wax dëgg, waaw, loolu moom mën a ne, loolu moom dëgg la.
Biir bi fa lay dawee te dootul taxaw.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, loolu dëgg, loolu logique la, waaw. Léegi nag dañoo bëgg nga ñëwal ñu.
Ah.
Comme que yaay ménagère Fatou, ñun gëj nañ gis bitig bi dox, Fatou di liggéey, dem ca bitig ba, bitig bi dafa taxaw wala nu mu demee. Loolu nag faaw nga ñëw fa nag réellement, réellement nag quoi, Ngaska.
Non, yow kii.
Ndax bitig bi tamit gisatuñ ci dara de.
Non, xanaa yéen gars yi, Adamo, yéen da ngeen neex, surtout yow. Génn ngeen fi information bu ne.
Ah, bitig bi moom dama ko war a xam. Wala Rox nga bëgg a wax, Rox sa jigéen.
Yow boo gisul boutique da ngay xëy di joxe ay information.
Wala Rox nga bëgg a sànni xeer.
Non, yow laay waxal, Rox sama xarit la.
Bala fi Rox kalaase, ma ne ko bàyyil Ngaska Njaay.
Am na ñu ma gis ñu ni ah, man de dem naa ci boutique ba, ay moto laa fa fekk, ba nekkul ay kay kay lay waaj a doon.
Waaw, non, Bitig bi moom faaw nga ñëwul ñu fi, Ngaska, wax dëgg Yàlla. Bitig bi dafa war a leer.
Adamo, man la boutique ba moto ya fa nekkoon.
Ah, bitig bi de man, ah, kenn gisa, déglu ma Ngaska, bu rafetal lii parce que yaay ménagère Fatou rek di rafetal. Benn.
Non, rafetlu ma.
Ok, benn fi may njëkk a commencé mooy bu fan gëj nañ koo gis mu ànd ak Fatou, bu fan ci boppam.
Waaw.
Gëj nañoo gis bu fan mu def ak laay Fatou duggante rek moom. Xaw ma nag ban histoire la am ak bu fan ak xaw ma lu xew. Booy mooy premier point. Gëj nañ koo gis.
Bàyyi ma tontu si premier Ah.
Deuxième point mooy bitig bi. Kon ñëwatul Sénégal, ñëwatul ci bitig bi Fatou dematu fa, taxaw na.
Bàyyi ma wax la point.
Ah, il faut nag ngeen di ñay leeral nag, bu ñu bàyyi ci biir rek. Ah, tamit nag say xarit ménagère say xarit lanu.
Dellu ma dellu ma Dellu ma wax la point par point.
Ah, ménagère say xarit lanu.
Fatou ak Bovan. Fatou ak Bovan.
Waaw.
Ay frère ak ay sœur lañ.
Waaw.
Xam nga yow sax daan nga def vidéo naan Fatou ak Bovan dañuy génn, dëgg la wala du dëgg?
Waaw.
Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la kay.
Kañ lañ bàyyi loolu biñ déggee ni fa Bovan mu ngi ngénte doomam?
Waaw, ngénte la yëguma ko nag, mais dëgg la de.
Waaw, Fatou ak Bovan ay frère ak sœur lañ. Bovan du teg tànkam Sénégal bu jaarul kër Bovan dem nuyu ci yaayam pour demander bénédiction.
Dëgg la.
Bovan lan moo ko doon indi Sénégal? House of Challenge, xam ngeen émission boobu mu doon def tamit, jël ay candidats yu bëri ci dëkk yu bëri, boole leen ci benn villa.
Waaw.
Loolu la doon def Sénégal, te loolu boo koy indi Sénégal.
Waaw.
Bi ñuy def ouverture boutique Fatou bi, tañ defewoon ko jour anniversaire am, bu ngeen toon xoolee dafa tombé lool, parce que lépp lu ñuy def dañ koy planifier. Dafa tombé loon House of Challenge dafay durer 2 semaines. Ñu def House of Challenge bi, bu jeexee mu tombeel ak anniversaire u Fatou, ñu daal defaale ouverture boutique bi. House of Challenge bi mujjee passé nii moo tax moto yooyu noonu ngeen gisoon foofu, dañ ñu woon House of Challenge bi kiy gagné, au lieu que ñu koy jox 3 millions, dañ koy créer entreprise. Bii pas entreprise bi ñu ubbi woon entreprise livraison la, moo taxoon ñu jënd moto yooyu yëpp teg ko foofu. Li tax ñu teg ko fa, parce que ki gagné
Yére yi ana ñu?
Lan?
Ana Fat boo yére yeeg yëpp ngeen din dafay moto.
Falaay ñëw, falaay ñëw, falaay ñëw. Ma ne ki gagné balaa ñu ko jox moto yi.
Ba pare Fatou kese ko moom bëgg nañ koo xam wala da koo bokk ak bu fan.
Waaw, dellu ma rek, loolu lépp dinaa si ñëw.
Aca kon baax na, moom kay dama lay déglu.
Léegi ki gagné, balaa ñu koy jox moto yi, dañuy téye moto yi pour defar papier yi, carte d'immatriculation yi, lépp, defar assurance yi ba mu baax, ba créer entreprise yi, ñu doog koo jox ay motoom, jox ko ay matériel am. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Troisième chose, bi ma Bovan di njëkk a woo di ma wax waxu liggéey ak Fatou. Xam nga Bovan lu ma wax, Adamo? Bovan def ni ma dama ñëwoon Sénégal di def House of Challenge, ñëpp xam nañ ni c'est un business qui marche.
Waaw.
Bovan mu ni ma ma gagné ci xaalis bu bëri. Fatou dimbali na ma ci liggéey bi. Fatou daf ma doon aal ay ring light tam, may def samay live, di def lépp ba gagné ci xaalis, mais Fatou demandé wu ma ci un franc. Mu ni ma man dama ko bëgg a remercier en retour, mais tey mënuma jël xaalis di ko jox.
Waaw.
Parce que xale la encore, donc il faut que ñu encadrer ko, ñu ubbil ko business.
Waaw.
Xam nga loolu logique na.
Waaw.
Loolu moo indi affaire Fat Bo. Fat Bo, Fatou moo ko moom.
Ku finalisé Fat bu?
Fat Bo.
Waaw.
Fatou ci boppam dugal na ci xaalisam bu dul jeex. Bovan ci boppam dugal ci xaalis.
Ngaska Nag, Ngaska defal ndànk, Ngaska defal ndànk. Ngaska déglu ma. Sama xarit nga.
Loolu rek laay déglu.
Nit ku baax nga. Ku mën a jàppale doomu aadama.
Dëgg la.
Mais logiqueul Fatou mën na dugal xaalisam nag. Mais xaalis bu muy ubbee bitig di jël ay marchandise, bitig bi réel nekk ay marchandise di ñëw. Non, Fatou mënul la finaliser loolu. Fan la xaalis bi jóge? Fat boo nu mu demee ba taxaw? Loolu lañ bëgg a xam. Waaw.
Dama ne la Adamo, Adamo.
Waaw.
Adamo,
Fatou kañ la fi nag?
Adamo.
Barki démb la di.
Adamo.
Ngas ka yow laay déglu.
Ma ne Fatou bu ma joxoon autorisation.
Waaw.
Ah. Ma wax leen ay contrat Fatou ñaata lay gagné.
Waaw.
Fatou, elle vit très bien de TikTok.
Waaw. Waaw.
Ma ni Fatou dañ koy proposer ay partenariat ay millions yu millions.
Waaw.
Peut-être du lépp sax lañ mën a wax ci réseaux sociaux yi.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa may dégg?
Waaw.
Fatou gis ngeen ko mu publicité. Ak
Du jamonoy bitig ba de, jamonoy bitig ba moom du moom, du jamonoy bitig ba.
taxawal rek, non jàmm yéen yow Adamo.
Waaw.
Dama lay jox benn exemple bu ndaw. Yow live match yi toogoo dégg kii bi borom jeu yi wax ni gagné na si plus de 100 millions si TikTok.
Mama kat.
Non, borom jeu yi laa wax, kii borom jeu yi Sénégal.
Ah, MMK, waaw.
Dégg toogoo leen fii dégg ni gagné na plus de 100 millions si TikTok bi si jeu yi. Waxu ko fii seen kanam.
Wax na ko, waaw. Wax na ko, mais man de ay fen laa ko jàppe, mais wax na ko.
Ah.
Waaw, yow ñëwal. Waaw.
Wul rey waay.
Ah, loolu ku ko mënoon am jërutul ngay liggéey bu doon loo rek, kon lu koy jër ngay wut liggéey ak yooyu ak di def publicité parfum ak yooyu yëpp jëru ko.
Ah.
Ku mën a am loolu kay looy doy loolu. Waaw, yow waxaat rek, man lu logique rek laay xool, demal.
Waaw, wuy ma, bul ma ruube léegi.
Waaw. Ah.
Fatou mu ngi doon def ay business am muy dox. Fatou mu ngi doon def ay live match am, ay donateur am. Yéen dégg ngeen ko, donateur bu nekk doon ko jàppale.
Yooyu moom xaalis la moom, laay xaalis yooyu ñu ko doon jox ci match yi moom xaalis bu bëri la moom, buñ ko bu dee bu liñ ko doon mama kat doon may.
Xam nga loolu, xam nga yow dugg nga ci, mën nga ko seede.
Waaw, loolu moom xaalis la.
Xam nga, voilà.
Waaw.
Léegi léegi
Waaw kay, loolu boo ma ko waxee mën naa gëm ne loolu mën na koo récupérer, jël ci lu tuuti jox la ngeen defar bitig bi, loolu mën na ne.
voilà. Voilà.
Waaw, loolu mën na ne.
Jeex na.
Waaw.
Donc mu tolloon ci benn période boo xam ne Fatou mu ngi am xaalis bu bari buy dugg ci moom. Mais man yow boo ko jegee, yow bëgg ko conseiller, doo ko wax Fatou xaalis bi du pour noos, da nga ciy construire.
Waaw, loolu mën na ne. Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais loolu mooy conseil bi ñu ko jox te loolu moo gën a rafet.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg.
Mais boutique bi bi mu taxawee, mais ku fa dugg nee na boutique bi rafet na.
Waaw, dëgg la.
Ku fa dugg apprécier na ko, te ku ko nawoon benn gën na ko naw. Tey je pense que ni sax am na jeunes yu bëri ñu ngi nekk ci TikTok léegi, xam nañ ni sur TikTok mën nga see dem ba liggéey ci.
Dëgg la.
Tey boutique bi xaar ma waxaat sax.
Léegi ba mu génnee xaalis, maanaam match yi liñ ko daan may, liñ ko daan may xaalis boobu yëpp, ba mu ko génnee ba dajale ko nga jox ko conseil, ba bitig bi demee ba taxaw, dafa jël ci xaalis boobu jox leen yéen, yow nga jël sa doole ak bu fan ngeen dolli ci bitig bi taxaw. Noonu la demee wala?
Non, man defuma si xaalis, déggoo ma, nee naa la.
Bu fan moo ci def xaalisam.
Non, Bovan du def see def xaalisam. Dama la wax lu njëkk loolu, dama ni la Bovan dafa ñëw Sénégal def benn projet House of Challenge, Fatou jàppale ko ci ba mu jeex te laaju ko ci un franc.
Waaw.
Bovan bu jël ci xaalis bi mu gagné pour jox ci Fatou.
Waaw.
Mais mu ni mënul jël liquide di ko jox xaalis noonu te Fatou xale la.
Waaw.
Mu ni ma ngasta day jaar ci man, lim ko war a jox ñu boole ko mu daal koy investir, mais pour Fatou daf ko ko may.
Ci bitig. Ok, c'est bon.
Fatou jël ak xaalisam ak mën-mënam ay relation am daal di teg projet bi.
Ok.
Ñun xel rek lañ ko ci mën a dokk ak encadrement, peut-être dimbali ko ci contrat yi, mais boutique bi ko Fatou.
Dëgg la. Léegi yére yi kañ lay ñëwaat, moto yi génn, maanaam kañ lay Fatou di commencé di liggéeywaat, wane boppam ci bitig bi, wan na ne mi ngi jaay comme Mami Cobra ni mu koy defee, Maam Ndiaye di ko defee noonu, def live toog ci bitig yi wane ay yére.
Waa dellu ma rek bu tey.
Bitig bi moom li ko tas moom ba tey waxoo ko, duggoo foofu de.
Non, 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 léegi nag léegi dafa am beneen affaire bu am, dafa am beneen affaire bu am, dafa am beneen affaire bu am.
Ay moto rek nga fiy wax ak daa am kuy gañee. Ah.
Bi ñuy teg affaire boutique bi, bi ñuy teg affaire boutique bi, Fatou mu ngi biir Sénégal toog.
Waaw. Ah.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais réseaux sociaux yi di dox ba Fatou léegi di publicité ay Orange, Fatou di publicité ay structure yu mag a mag a mag partout dans le monde.
Waaw.
Fatou di voyager, donc temps am dafay wàññeeku.
Waaw. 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 Ah, ñu pause.
Loolu mooy évolution. Maanaam man personnellement sax dama ko doon wax, ma ni ko par exemple temps bi nga waroon am ci sa projet amatoo ko, parce que après c'est normal, loolu la ñuy ñaan Yàlla, affaire yi muy def mu ngi dox.
Ah, pour mu bàyyi loolu continuer ci liy dox quoi.
Voilà, donc affaire yi muy def mu ngi dox.
Ah.
Tey Fatou war na mën a jël gën a jël temps am délaissé ko ci yeneen, te am na yeneen yoo xam ne Fatou mu ngi ciy liggéey loo xam ne amul wax.
Waaw. Ah, ok.
Waaw, am na yeneen projet yoo xam ne Fatou mu ngi koy teg yoo xam ne amul wax.
Ah, ah, ah.
Voilà, donc.
Kon daal léegi mën nañoo jàpp ne bitig bi ba mu koy ubbi baaxoon na, parce que Fatou nekkul woon Fatou nii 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 comme benn Fatou bi mu nekk léegi. Léegi comme que léegi nekk na beneen Fatou boo xam ne mi ngi am ay salaire yu mag, mi ngi konoché ay bureau yu mag, loo xamante ni bu continuer ci liggéey loolu, maanaam laajul projet boobu, bitig bi mën na koo pause en attendant nekk ci yooyu ba pare. Noonu la demee daal.
Waaw, dama lay jox exemple. Boo waree toog Si benn journée di si liggéey, si journée lëmb nga liggéey si par exemple benn 100 000, 200 000.
Waaw.
Ah, ñu mën la ñëw si journée boobu jox la contrat, fay la 2 millions.
Waaw.
Mais contrat boobu dañ la ko fay ngir lan? Sa image ak say contenu.
Waaw.
Mais est-ce que foofu contenu yi dootul nekk ci liggéey?
Waaw, non, waaw, liggéey lay doon kay.
Donc pour que Fatou di concentré wu ci contenu yi muy def, ci lu muy wax, ci lu mu dul wax, ci su muy dugg, fu mu dul dugg, di liggéey ci image am.
Mu bàyyi. Ok.
Parce que image am day nekk liggéey. Léegi dem nañ ba moom kase liggéeyatul ci image am, dañoo dem ba jël ñu koy liggéeyale ci image am. Mooy tey Fatou buy dugal vidéo, dañuy toog ne war na mën a dugg, war a warul mën a dugg. Fatou buy def déplacement, da ngeen di gis ay nit dañuy ànd ak moom pour di ko filmer. Ñooñu noonu ay nit la yoo xam ne Fatou daf leen di fay. Du dafa rafet rek moo tax ñu koy topp, wala du dafa am taay fiin, wala dafa lii moo tax ñu koy topp. Déedéet, parce que liggéey la.
No, am nañu ko dàq moom. Rafet na nag. Ñu ko dàq Sénégal du jeex.
Waaw, ak nu mu si mënti demee. Donc loolu liggéey la, te loolu aussi dafa laaj concentration. Et d'après comme li ma leen expliqué, lii lépp Fatou mu ngi koy def te xale bu ndaw la. Donc loolu dafa soxla encadrement pour mu mën ko wéyale mu jëm ci kanam.
Kon daal bis naka tey daal mën nañoo jàppee lépp lu jëm ci wàllum Fatou daal ak ku ko soxla ak nu mën a demee daal na contacter Gaska Ndiaye, moo yor lépp.
Yoruma ko de, am na mail bu nekk ci kaw Fatou. Bu ngeen demee ci compte Fatou, am na mail bu fa nekk.
Ku fa ne?
Mail boobu bu ngeen
Non, yaay ménagère bi nag Gaska, non, bu ko bàyyi ñeneen ni nit waaye day sànku.
Mail boobu daal, bu ngeen ko yónnee mail, équipe bi dinañ def li ñu war a def, dinañ leen tontu, dinañ waxtaan ak yéen.
Waaye ban équipe? Génnee ci équipe bi nga jël ko yow kese, doyewoo équipe dara.
Mais équipe bi ñun, man mënuma def lépp lépp équipe
Non, non, jëlal lépp rek. Non, non, jëlal lépp nag, jëlal lépp doomu ndey, jëlal lépp waaye dàqal équipe bi, fexe ñu jóge fa.
wala ñu jox ko algorithme TikTok.
Ah, yaa ngi tooñ de. Waaw, yaa ngi tooñ de.
Da MMK ku neex la yéen, MMK ku neex la, ma ni MMK ku neex la.
Parce que mu jege ca mat ya.
Te dama bëgg ngeen conseiller MMK, conseil bi yow laa koy jox.
Ak juriñ mu sama waay la de.
Delloo sil sa xel mii. Bu fekkee da nga jàpp ni bu fekkee da nga jàpp ni am na fii ku la bañ, da ngay nax sa bopp.
Ak juriñ mu sama waay la.
Bu fekkee da nga yaakaar ni am na ku la yéene safaan, da ngay nax sa bopp. Bu fekkee da nga jàpp ni am na ku la yéene nga surux wala affaire yooyu, les gens ils ont d'autres chats à fouetter. Maanaam am nañ yeneen problème yu ñu lijjanti. Kaaw bi dafa bëri stress, bëri problème. Ku fi nekk fii sa problème mu bopp rek daf la doy. Yaa ngi comprendre? Ñun bu ñuy ànd ci suñ biir te mënuñ yéenante jàmm, ku si nekk di nga toog fi nga nekk. Te bi nga ko waxee la ma la waxoon, loolu laa lay waxaat fii. MMK, waxuma la orange ci sud bi de, boo demee ba ajak jak nga nekk fa, teewul nit ñi dañuy continuer di dund. Donc ñun àndandoo ci suñu biir yóbbu ñu kanam rek la mën, amul leneen lu mu mën. Te wax dëgg neex Yàlla, ànd bi dafa rafet. Boo ko wax mu naan booy man dama leen a fan, booy dama leen a ñee. Loolu dafa rafet. Ay bi jeexee bi nga ma message, li nga ma njëkk a wax mooy Ngaska li ngeen def MMK naayisul, rafetul. Da nga kaa
Waaw, kon moom bëgg loolu laa la wax de, ndax man tam sax moom sama waay la.
waaw waaw, sa waaye la ku ko bëgg nga.
Waaw, sama waay la quoi, nit ku baax la, ñëw na Italie ñu nekk.
Waaw, te ñun ñëpp dañ ko bëgg de, wax dëgg neex Yàlla, ñun ñëpp dañ ko bëgg. Man personnellement jàppalu ma ko dara te suba.
Baax la trop. Non, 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 kaay mu wax la nag, kaay mu wax la benn affaire nag. Barke Serigne Babacar Si, borom xol bu rafet la. Billahi wallahi wa taala. Surtout détails yeeg yooyu, maanaam détails yu bëri da lay dugal loolu rek la, maanaam day wax loo xam ne nii après bu kiyee moom day regretter en personne.
Mais kaay ma wax la,
Billahi, mais nit gënu ko. Loolu moom billahi dama la koy wax, dëgg rek moo neex Yàlla.
kaay ma wax la benn affaire. Anniversaire am 2023 bi ñu demee marché,
Nit ku baax la, waaw.
cadeau anniversaire laa ko jox muy jooy.
Waaw, nit ku baax la.
Ma ni ko looy jooy? Mu ni yaa nekk deuxième personne bi nekk sama àdduna bu ma jox cadeau.
Waaw, billahi nit ku baax la.
Mais xol bi dara nekk ci MMK, sa bët bi takk na suuf ngay jooy.
Non, non, moom laa lay expliquer. C'est que yëpp ay détails la Ngaska, ay détails la, maanaam détails yu bëri boo ci duggee après moom en personne sax bu toogee nii moom xam naa ko moom nit ki mu doon day regretter lii li muy dugg doon wax ci live kii, billahi, comme ni mu koy defee ci ñeneen ñi.
Ah, man dama koy seede de. Nit ku baax la.
Billahi.
Sa bët bi takk na suuf, MMK day jooy. Sa bët bi takk na suuf mu jooy. Nit ku baax la, xol bi dara nekku ci.
Non, nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la.
Xol bi dara nekku ci.
Même Mouhamed tamit ku baax la, maa ngi koy gis léegi dugg si na Mouhamed.
Waaye non, Mohamed kooku Mohamed kooku beneen niveau la.
Waaw, nit ku baax la, nit ku mën a dimbali la moom tamit.
Waaye bu ma amee conseil bu ma koy jox mooy nit ñi booy ànd ak ñoom ba am loo xam ne daf la metti si ñoom, da nga leen di woo waxtaan ci ak ñoom.
Waaw.
Mais mënoo di ànd ak ay nit nga jàpp ay affaire.
Waaw.
Man lii wóorul sax, lii danger la, parce que entre temps man ak moom dem nañ fi def ay piscine fële la Turbal, dem fi événement, dem di bokk benn piscine di bokk, bu ñu xojoon nag dafa wóor.
Ah non, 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 def loolu noonu moom kii yam yëpp.
Nooy mere ay nit di fanaan ak ñoom.
Déedéet, déedéet, yow xam nga MMK loolu MMK Non, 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 billahi, déedéet, déedéet.
Wóorul de. Donc damay tooñ, mais borom baax la quoi, borom baax la.
Moom mën na jàpp affaire yi ci xol wax nii comme direct, mais billahi wallahi wa taala ak ma ñàkk sama ndey, dëgg rek moo neex Yàlla.
Ma ñàkk sama ndey MMK xam gi ma ko xam. Bu toogee day regretter live bi mu dugg doon wax, di dugg ci détails yi, di dugg ci ay affaire. Billaahi wallaahi, noonu la mel, noonu la ko Yàlla bindee. Billaahi.
Ah non non, juum na nag frère, dama la koy wax de.
C'est que affaire la rek. Waaw.
Juum nga. Waxtaan wax dëgg sa la, juum nga. Voilà, juum nga bu baax a baax a baax. Et je pense que ni tey sekk nañ jàmm boo xam ni wala jëlante nañ teraanga boo xam ni bu amee dara loo xam ne man def na ma ko, danga may woo téléphone ne ma: "Ah bro, lii ak lii neexuma wala lii ak comporté woo ko neexuma."
Sa waay la. Non non, sa waay.
Ñu waxtaan si.
Non non, sa waay la de.
Tu vois ce que je veux dire? Donc voilà, man moom sam bro, te da nga xam ni ni may def nii pour di la gën a yëkkati, incha Allah lépp lu ma mën dama koy def, te xam naa ni wala jàpp naa ni lépp loo gis ni war na maa mën a yëkkati, man di nga ko def comme.
Sa waay. Man daal li ma bëgg daal mooy mu jéem a rafet seen diggante. Waaw, seen diggante jéem a rafet, même bu munta àndaat bi mu wax ne munta kii sax mu gëm, maanaam naay sa maanaam réseau yi quoi, wax ji nii sax ga mënoon naa ñàkk pour kenn bañ a xam dara.
Waaw.
Waaw.
Et aussi Adamo, lii foog nga may ma ko benn conseil la aussi.
Waaw.
MMK, bul yab sénégalais yi. Xam nga lan mooy yab sénégalais yi? Mooy yow ak Fatou Ndiaye li ngeen doon dund seen vie privée la. Amoo dara, amoo compte booy rendre qui que ce soit pour ñëw fii di expliquer maa ko topp, moo ma topp, maa ko bàyyi, moo ma bàyyi, moo jaar fii, moo dugg fii, maa jaar fii, moo dugg fii. Loolu seen vie privée la. Et je pense que aussi en tant que gentleman, damay gis ngay def ay vidéo yu bëri di wax ci gentleman. Boo nekkee gentleman nga am loo sekk ak nit ku ak jigéen, ngeen sekk ay affaire ak lu mu mënti doon, warul jóge ci yow di ñëw sur la toile. Réseaux sociaux yi mën nga leen a bàyyi ñu wax, nit ñi mën nga leen bàyyi ñu wax, parce que kenn mëru leen teree wax, parce que yéen a am problème génne ko ci biti. Mais je pense que ni du foofu noonu nga war a dem pour leeralee fa kan moo bàyyi, ku bàyyiwul, ku jaar fii, ku koŋ moromam, ku lii nii fii. Te sax nag c'est des informations à vérifier, dara leeruma si ndax dëgg la, mais dans tous les cas du si réseaux sociaux yi foofu nga ko war a lijjantee. Yor nga numéro Fatou, comme li nga wax, yaa ko wax entre guillemets, moo ko wax, wax man ndax dëgg la ba pare. Moom moo ni Fatou mu ngi doon jaar fu nekk pour waxtaan ak moom, n'est-ce pas?
Loolu dëgg la, ay xaritam jaar na fu mu ne ko non, loolu moom dëgg la.
Donc bu fekkee Fatou mu ngi jaar fu nekk pour waxtaan ak moom, boo amee looy wax si moom nga koy wax, mais pas si réseaux sociaux yi. Du moment où entre guillemets Fatou mu ngi jaar fu nekk pour wax ak yow, boo amee looy wax woowaatal Fatou nga wax ko ko, comme que mu ngi jaar fu nekk pour wax ak yow, mais du dangay bloqué foofu pour wax ko ci réseaux sociaux yi. Loolu naayisul. Et lii nag je le dis en tant que tey koo xam ne man Fatou sama sœur la, ma gis nga doxalee noo xam ne naayisul aussi, dama la koy waxaatee fii nii.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la.
Ah Adamo,
Ngaska, am naa contentement.
ah, maa gën a bëgg yow.
Bëgg naa ménagère, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Waaw, yow it Yàlla defal la jàmm.
Yaakaar naa affaire yi leer na, li war a leer leer na, mais sa digganteeg Lili, xam nga Lili wala yow xamoo Lili?
Non, xam naa lii. Oh Adamo, may ma ma remercier kooku.
Ah, mais Lili yaa ngi moom da ngay yéen mënoo nag yow ku MMK, yow kon yaa yow mën nañoo jàpp ne yow diggante MMK ak Lili yaa ko yàq, ndax yow foo dugg rek MMK dafay génn, xaw ma lu tax.
Eh eh bi ma xamee Lili matul, bi ma xamee Lili matul une semaine, déglu ma.
Déedéet, yow noo def ba xam Lili? Waaw, noo def ba xam Lili yow?
Bi ma xamee Lili matul une semaine, déglu ma.
Ah, noo xamee Lili? Lili mii tamit.
Dama ni
Lili yow yéegal ci live bi, defal demande yow ñëpp di la xam nii rek.
dama ni bi ma xamee Lili, bi ma xamee Lili matul une semaine, loolu du yàgg. Non, astafurlah, avant le 3 bi ay une semaine, ay 10 jours lay.
Defal ndànk Gaska nag, defal ndànk Gaska, faaw ñu waxtaan, naa la bàyyi nga développé.
Waaw
MMK mun ta jël Fatou Ndiaye, ñëpp xam ne mooy doxaan Fatou, nga fexe ba xamante Fatou Ndiaye nekk ménagère, muy génn ak Lili di wax ak Lili, affaire yi di neex, feeling gi di daw, nga fexe ba dugg ci diggante bi xamante ak Lili.
waaw.
Moo tax kay mu reculer. Kon man maa ngi doog a xam li tax mu reculer, man loolu laa comprendre.
Est-ce que xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga benn affaire? Est-ce que xam nga benn affaire?
Waaw.
Musuma déggante ak Lili su lu jëm si MMK.
Déedéet, xamante bi rek MMK moom rafet nga xam kooku rek, yow di def ay live ak wala nga ciy dugg rek, moom yoonam newul ci diggante.
Waa léegi MMK, est-ce que doo ko mujjee wax bu dem di wut ñu nekkul ci réseau yi, parce que réseau yi dafa ndaw, ñu ñëpp ñu xamante.
Non, nee na bàyyi na ko, déggoo li mu wax tey? Xanaa yow déggu kon, nee na noonu, nee na dootul amati koo xam ne ci réseau yi lay nekk.
Ah,
Waaye yow xanaa ko yow déglu waa MMK li mu doon wax.
Dégg naa parti boobu, dégg naa parti boobu.
Waa kay pare na ci moom réseau yi.
Xamul tax ma bëgg a remercier Lili, parce que bi ñuy xamante yàggul. Moom Jibril la xamante loon di def live ak Jibril, mais Jibril sama kër la nekkoon, ma téye téléphone Jibril, ma gis ko si, ma nuyu ko ci live bi.
Yow kay gaay man de jaaxal nga ma yow daal, man daal sa yow ana Lili?
Yaa ngi comprendre, yaa ngi comprendre. Mais événement le 3 bi, événement le 3 bi Sidi Diop bi, mais Lili dañuy xamante tey, defe naa mu gis événement bi mu ni: "Ah ngas ko yow yaa."
Lili envoyé ma fleur ma jël la.
Gars yi mu ni Ngaska, ah, yaa ko tëgg. Ma ni ko waaw. Mais Lili, chaque jour que jëfee da doon dugal affiche bi, di jàpp ci communication bi, Snap, Instagram, TikTok, chaque jour mu posté ko. Bi événement bi jeexee sax def na live. Bi événement bi jeexee sax def na live pour wax félicitation à Ngaska, te loolu lu rafet.